جنات تجري.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidil awalin wal axirin. Bokk jullit yi, sans plus tarder rek, dama leen yi fas yéene baaxe lenn lu ñu digle ci weer bi ñu nekk, Zul Hijja, di weeru Tabaski, moo xam ci 10 fan yi njëkk yi ak ci bis bi nga xam ne mooy bisu Tabaski ci kàttanu Yàlla. Kon lu yomb la rek, nga xam ne damay wékku ci benn texte rek, nga xam ne da nga mën a déglu, yow mi comprendre texte bi. Waaye yow mi comprendre français aussi, bu la neexee mën nga lire texte bi pour comprendre. Waaye kon texte baa ngi nii, lu yomb la rek, texte bu am solo la. Waaw, mu ne kon 10 fanu Zul Hijja yi day nekk ci ñaareelu fan bi, maanaam démb la 2 ba le 11, incha Allah. Kon ci lu wér la, moo am 10 mbir yoo xamante nii nag dafa am récompense boo xamante nii moo gën fop xeex ci yoonu Yàlla. Lépp xeex ci yoonu Yàlla nag ëpp kook fay, loolu kawe na, kawe na lool. Kon weeru màgg la. Kon vous trouverez ci-dessus des listes de contrôle pour effectuer certains actes à titre de référence. Kon 10 mbir yi nga xam ne moom la ñuy joxe pour képp ku ci wékku rek am fay googu noonu, lu simple la. Te ñu ngi sàkku képp ku seetaan vidéo bi nga tasaare ko. Ba ci njëkk bokk na ci donner de l'amour à vos parents, maanaam nga wane cofeel gi nga xam ne am nga ko say waajur, nga fexe bañ reetaan, nga embrasser leen. Wax dëgg ne Yàlla, ndokkee leen bu baax a baax a baax a baax, dalal leen bu baax, fexe it ba yokk sa cofeel ci ñoom. Waaw, comme na nga xamante ni noonu la la daan bégale ba nga nekkee xale, nga def kook say waajur. Kon mooy point bi ci njëkk. Mu ne faites preuve de dévouement envers vos parents, car l'un des principaux péchés après shirk est de ne rien faire avec les parents. Waaw, kon mu ne nga góorgóorlu ci loo man rek jëmee ko say waajur, ndax bokk na ci bàkkaaru bi gën a rëy bu jàllee ci bokkaale, mooy nga dund te say waajur amuñu benn cofeel ci yow, amu dara lu leen defal. Kon loolu jara maytu la. Ñetteel bi mu ne nourrir les oiseaux et les chagrins, les s'il fait chaud en été, leur donner de l'eau aussi. Mu ne bu nga fexe ba di jox ñanaaw yi, maanaam picc yi ak muus yeeg ñanaaw yëpp rek ñuy lekk, loo leen mën a dimbale ci bañ lekk rek. Bu dee jamonoy tàngoor la it, nga jox leen ndox ñu naan. S'il tombe en été, distribuer de l'eau froide à ceux qui travaillent au soleil, tels que les ouvriers, les nettoyeurs, votre personnel, les passants ou quelqu'un dans le besoin. Mu ne bu dee dañoo nekk ci jamonoy tàngoor, nga jox ndox mu sedd guy ñi nga xam ne dañuy liggéey nekk ci naaj wi, yu ci mel ne ouvrier yi, wala ñi nga xamante ni nii dañuy liggéey bon lañ yor, dañuy fomp ak yu def noonu, wala ñi nga xam ne sax yow la ñuy liggéeyal ci sa bërëbu liggéeyukaay, wala ñi nga xam ne dañuy dox rek di dem, ak daal ku mën a doon koo xam ne yittewoo na ko, nga may ko mu naan. Mu ne allez à la salah, prière à l'heure, lisez le Coran autant que vous le pouvez, écoutez les bonnes conférences. Kon weer bi nekk na weer boo xam ne dañ cee taamu nit ki di julli heure, di jàng alxuraan lu bëree bëri, lépp loo man rek fexe la yokk ba li nga daan jàng alxuraan, di déglu ay waxtaan yu baax a baax a baax, loolu ci am solo la. Mu ne en ces jours, visitez les patients, les parents âgés, nourrissez les gens. Mu ne tamit ci 10 fan yooyu nga fexe ba seeti ñi nga xam ne dañoo wopp, moo xam ñi ngi hôpital wala nekkuñu hôpital, moo xam dañoo tëdd wala ñi ngi dox ak seen jàngoro, nga seeti leen. Ñi nga xam ne it ay mag lañ, dañoo dem ba mënatuñ tale, nga seeti leen ba pare boole ci dundal leen ñoom ñëpp. Juróom-ñaareelu point bi mu ne essayer de jeûner tous les 9 jours. Kon ñi nga ko xamee, weeru Tabaski fii ba Arafa dañoo tàmm ku ko mën a woor nga woor ko, nga woor ko. Waaw, benn bis boo ci woor rek yaa ngi mel ne ku woor 70 at. Ah, loolu doy na waar ca jaxanam, loolu lu kawe la. Et cela vous aidera à rester à l'écart des choses haram, incha Allah. Waaw, kon loolu dana la dimbali, bis boo ko waree dana la dimbali ba nga sori lool mbooleem loo xamante ni lu araam la, lu ñu sib la, lu lay wàccloo ci loon ci yoonu Yàlla. Donte suñ Borom nee na fa yudillillahu zalimina yafalu lahu ma yasha. Yàlla mooy aji ki nga xam ne mooy gëlëmloo ñu réer ñi, tooñkat yi. Yàlla bu ñu Yàlla réeral, Yàlla bu ñu Yàlla gëlëmal, Yàlla ñu Yàlla gindi. Ginnaaw moom mooy Borom fa yahdi liman yasha wa yuhashu man yasha. Waaw, fa yaxfir liman yasha it, wallahu ala kulli shay'in qadir. Mu ne huitième point bi, sinon 9 jours. Alors boo mënta woor 9 fan yi tamit, wooral gën kaa tuuti bisu Arafa. Bisu Arafa moom li ci nekk ci yiw ñëpp war nañ koo xam. Waaw, bisu Arafa képp ku Yàlla dimbali ba nga woor ko rek, da nga mel ne dana la dindil 2 ati bàkkaar. Mu ne le jour d'Arafa, réciter le doigt le plus aimé d'Allah subhanahu wa taala. Bisu Arafa am na ci ñaan goo xam ne moom la suñu Borom gën a taamu.
Ñaan gi mooy lan? Mooy laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon ñaan googu bisu Arafa moom ngay ñaane, def ko lim boo man rek. Waaw, lim boo man rek, 100 baax na, 70 baax na, 166 baax na, 313 baax na, 360 baax na, 1000 yoon baax na, loo man rek, bul xeeb bu liyam. Même 66 fois sax bu dee moom nga man baax na, 33 fois sax baax na. Waaw, 10 yoon sax bu ko xeeb baax na. Waaw, fukkeel ba mu ne nga joxe sadaxaat bu bari, nga saraxe lu baree bari, lépp loo saraxe rek xeeb ko. Éloignez-vous de la musique. Kon bisu ci weer wi nekk na weeru màgg comme weeru koor, nga maytu di déglu musique, di ci déglu ay way vidéo yu ñàkk xorom yi amul benn sens yi internet bi, ñàkk fulla di ko seetaan, ñu maytu ko bu baax a baax. Lépp lu sorelee suñu xol Yàlla rek ñu maytu ko. Waaw, muy tere it mu ne bu leen perdre seen temps mbukk nekk ci carnet de notes yi rek. Waaw, loo xamante ni day mel ne ab tawat ni muy ronger cellule yu seen bu yaram. Mu ne faites dawa et guider les frères non musulmans vers la vérité, même un verset. Mu ne nga fexe ba képp koo mën a gindi rek, moo xam sa rakk la wala koo xamante ni sax du sa rakk, ba ci aayab alxuraan boo xamante ni dana ko mën a dimbali, nga wax ko ko ak noo ko ko mën a montrer. 14e bi mooy lire tout le temps pendant ces jours. Ah, loolu am na solo. Envoyez ceci, ce que vous avez, comme la plupart des gens ne le font pas. Muy sàkku rek ci message bii nii, képp koo xamante nii jot nga ci, nga mën koo tasaare. Kon yéen du doon message mais vidéo la, di sàkku ngeen abonné ci chaîne bi rek, ko mën a partager vidéo yi, nga gën koo yaatal, ngir nekkat lépp loo ci def, bis boo ko tasaare sa beneen mbokk bu ko seetaan, bu ko jëfee rek, donte defoo ko moom, lu mu ci am Yàlla dana la fay yoon woo noonu. Allah nous guide tous et renforce notre iman. Amin. Jazakumullahu xayran. Jërë ngeen jëf. Subhaana rabbika rabbil izzati xama yasifoon wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
جنات تجري من تحتها الأنهار.